Dal leen ak jàmm, ñu ñëwaat ak yéen ci li fi gën a fës ak ay njàngat yi wees. Li fi gën a fës, ñii taxaw di woowee seen bopp ay patriote, ñii taxaw dëggal ngir defar seen réew ànd ko président Ousmane Sonko. Ñoom ñii de kat dafa mel ne ci phase buñ toll muy phase gasta gasta. Ñoom ñii de kat baat boobu dafa mel ne commencé nañ koo jëfe, ndax kii di Adamo, nit ñu bëri gën koo xamee ci TikTok bi, moom mi ne kat génn tey di wax ne kontam dañ koo signalé ba TikTok daal du koy tëj, daal du koy bañee. Te li ko waral du lenn lul ñi nga xamee ne ñooy ay patriote. Mu mel ne moom mi ne Adamo fan yi ci ginnaaw dafay jotoon a génn di xalab kii di président Ousmane Sonko ak di ko wax wax ju ñaaw, wante tey jii de kat TikTok jot naa tëj benn seenam bi nga xamee ne benn compte bi nga xamee ne demoon na ba ci 1 million abonné. Beneen bi ci topp, kii di Mollah Morgun, gars yi bëri xamee woon ko ci live bi mu doon def di attaqué li nga xamee ne mooy état bi. Démb nag mu defoon benn live boo xam ne wëlbatiku na di sosal Ousmane Sonko, di ko wax ne ko yor naa say vidéo ak say photo. Tey nag mu montage woon benn photo boo xam ne publié na ko, wante dafa mel ne moom kat photo bi mujj naa doon ci moom aw ay, ndaxte photo boobu kat da ko publié lu yàggul dara, gars yi génnee ko photo yi, dellu montaasal ko jëmmam ji ak rawatina yeneen photo yi ko gars yi montaasal. Moom mi ne kat ba mu waxee loola léegi, publier photo bi boobaak léegi, seetlu nañ ne compte bii gars yaa ngi fay désabonné, moo ngay wàññeeku bu baax a baax. Mu mel ne kat jamono ji Ousmane Sonko li gars yi naan ku ko laal laal laalaake Ousmane ku ko songu sànku. Mu mel ne kat foofu lañ toll, ndaxte dafa doon taal bu Yàlla taal rek, boo si sànniwul matt ngir mu kii, bu fekkee ne yaa koy jéem a fay di nga sonn lool. Kon di leen wax ngeen wéy di abonné tey like bu baax a baax suñu vidéo.